Asalaamaaleykum mbokki internet sunu live TV. Ginnaaw ba ñu toogee ay at dégguñu ko, gisuñu ko, moom Karim Wade daal dinay génn démb fële ca Qatar, daal di yëkkati ay kàddu yu am solo, muy kàddu mbégte. Ginnaaw nag organiser coupe du monde amalee ko ci dëkk bi nga xam ne moom la nekk, muy diwaanu Qatar. Waaye mbégte bi nga xam ne gën na koo am mooy équipe nationale bu Sénégal bi nga xam ne nar na jouer match sam bi njëkk tey ci coupe du monde bi, nar a jàkkaarloog moom ak Pays-Bas. Te moom Karim Wade nee na ci boobu match dina ñëw gunge équipe nationale bu Sénégal. Ma xëy daal di sampati ab laaj ci ne est-ce que Karim Wade tey jii day war a gën a mën a ñëw pour firnde ni moom sénégalais pur et dur la, fàttewul Sénégal benn yoon te yàgg-yàgg dina ñibbisi? Waaye tamit nekkul ni est-ce que Karim Wade day wàccaayu li nga xam ne moom moo di élection yi nga xam ne moom lañ jëm ngir wane ni ne moom candidat lay doon te incha Allahu day ñibbisiwaat. Ma xëy sam baab laaj, nan ngeen gisee Karim Wade, kàddu yi nga xamante ne daal dina koy yëkkati? Ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ndax mboole vidéo bu ñu dugal ngeen mën see jot suñu gaaw. Fii lay amee sunu live TV. Jaa ngeen jëf.